Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugg.
Am ak ñi nga xam ne ñoom la joboote, waaye di nuyu sang Pape moom mii nga xamante ne nii tey moom moo jiitee jataay bii nga xam ne ci la ñu toog tey, nga xam ne ci ay yëngum rek ci la amee. Di sant Yàlla bu baax it ci maanaam may gim ñu may, xewalal ñu ñu man ko fekkee, ndax ñu witt iwu bare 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 bari. Loola ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant sang Omar bi nga xam ne moom moo toogoon fii ci banc bi, waxoon fi kàddu yu am solo yooyu nga xam ne jàll na fi. Xam naa bu ci yemoon sax mu doy sëkk, ndax it wax na fi loo xam ne nit ñi mën nañ ci jëriñu. Su ko defee ci gàttal rek, gannaaw bu ñu sante Yàlla, siyaara mbokk yëpp, tatagal leen, di leen jéggalu bu baax a baax it nag, di wax na rek li ñu fi dajale daal lenn rek la, mooy sant Yàlla. Loolu la ñuy woote. Te it ak cant moom, suñ ko waxee rek xel yëpp dem ci xewal, ndax xewal rek la ñuy sant. Te it sant xewal mooy tax xewal sax, ndax loolu la Yàlla tabaaraka wa taala wax, nee na waxtu bu ngeen di sant rek ma dolli xewal gi, waaye bu ngeen bàyyee sant ga rek ma jël xewal gi bàyyee leen loxoy neen. Kon cant gi dafa war a sax dàkk, ndax loolu mooy tax xewal yi dolleeku te sax. Waaye gannaaw kàddu yooyu yëpp, ñu wax li nga xamante ne nii rek mooy li gën a am solo, te it mooy di tax Yàlla wàccee jaam ci kaw suuf, ndax Yàlla daa bind doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf. Lan moo sabab wàccee gi? Te ñun ñëpp de, ku nekk xam-xamam lu mu gàtt gàtt gàtt, su ko jàngutit dégg na ko ci nit ñi, ñu ne Aadama alayhi salaatu wassalaam, Yàlla da ko bind ba pare dugal ko aljanna, waaye ne nañu Iblis moo ko fekk aljanna, génnee ko ci kaw, wàccee ko Yàlla tax wàcc, Yàlla wàccee ko ci suuf. Léegi lan la Aadama def ba tax Yàlla génnee ko aljanna tam dugaloon ko fa? Loola it lu mat a càmbar la. Kon Yàlla daa bind Aadama mu nekk benn kayit bu weex tar boo xam ne dara lu ñuul takku ko, set wecc. Kon kooka mooy ki war a dem àjjana. Waaye it Iblis ci ak añaanama ki maanaam ak ay pexeem, fexe na ba lu weex loola mu taqal ci lu ñuul. Te it mooy fexe ba Aadama teggi ndigalal boromam, gëm-gëm ka gëmoon ak wéetal gëm ko doon wéetal, mu fexe ba Aadama bokkaale boromam, ba tax Yàlla bàkkaar boobu ci la ko dëgg, wàccee ko ci kaw suuf. Aadama wàcc ci kaw suuf, nekk ci mbir moo xamante ne wuute na ak fa mu jóge ko woon. Mu jooy jooy yu metti, mais boromam xamaloon na ko nag: fii nga ma jëlee la, soo fi bëgg a del siwaat daal, fokk rek dina nga jaamu ma. Mais Aadama ba tey daal moom xamagut nu ñuy jaamoo Yàlla. Mais Yàlla tegtal ko na ko: bi nga nekkee ca aljanna de, daa am noo doon jaamu Yàlla. Aadama ne moom day ci aljanna gisoon na ne moom da doon jaamu Yàlla rek ci wéetal ko, te wéetal Yàlla mooy baatu laa ilaha illallah. Aadama dellu ca baat booba, boromam dal di ko jéggal ay bakkaaram, na ko nag: tànn naa la, def nga ab yonent ci sa njaboot. Léegi képp koo xam ne topp na la nga gindi ko, su ëllëgee mu dugg aljanna, ku la jox gannaaw bu ëllëgee mu dugg safara. Kon jaamu Yàlla du lenn lu may wéetal Yàlla rek. Bu ñu bëggee wax jaamu Yàlla rek, danañuy wax tawxiid. Bu ñu waxee julli te waxuñ tawxiid, jaamu Yàlla nekku fa. Su ñu waxee koor te waxuñ tawxiid, jaamu Yàlla nekku fa. Ndax yooyu yëpp jàng nañu ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: rubba qaa'imin wa hassuhu min qiyaamihi as-sahara. Nee na bari na aji taxaw di julli, man na ko fanaanee sax, Mais nee na taxawaay bu yàgg booba mu fanaanee, dara nekkut ca ñeyal ko ci lu mooy ñàkk nelaw ga mu fanaanee rek, loolu la ci am, mais amu ca leneen. Bon, ñàkk tawhid ga mu xam ne moom la ñàkk tawhid moo tax mu fanaanee taxaw di julli, di rukkoo, di sujjóot, mais amuti fay. Bu fekkee ca koor ga la, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na ne: "Rubba saimin wa hassuhu min siyaamihi aljuu." Nee na bari na aji woor joo xam ne koor ga muy woor lam cay jëlee mooy xiif dong. Bon it léegi kon ndeke xiif gi ak mar gi nekkut jaamu Yàlla gi, mais tawhid ga mooy jaamu Yàlla ga. Kon loolu ñaari hadis la yoo xam ne nettali nañ ko jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy tegtale ne kuy def yii nii te tawhid làqu la ko, say jëf Yàlla du ko nangu. Loola kenn du ko sikk. Tawhid nag buñ ko waxee dafa am ñetti xaaj yoo xam ne ñooñ téere moom lañ ko xaaj. Daa am lu ñu tuddee tawhid al uluhiya, am lu ñu tuddee tawhid al rububiya, am lu ñu tuddee tawhidul asmaai wa sifaat. Mooy wéetal Yàlla bi uluhiyatihi, ca yàllaam nga. Mooy delloo ko ca bam fi nekkee te dara nekkagut fi woon. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne kaana Allahu wala shay'a maahu wa hatta al aana ala ma kaana alayhi. Yàlla moo fi nekkoon te newut fi woon ak lenn. Ñu ne ba tey it nekkut feek lenn. Bon, loola mooy tawhid al uluhiya, mooy nga delloo Yàlla ca nekkam nga mu nekkoon te nekkutoon ak lenn, nga yëg na ba tey Yàlla nekkut ak lenn, moom rek moo nekk. Loola mooy laa ilaha illallah. Mboolem ku koy wax te sa xol bi gëmut loolu, Alxuraan ne na la: "Lima taquluuna ma la tafaaluun?" Lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëfee? Lu tax nga wax ci sa làmmiñ wi ne fii dara nekkul fi lu dul Yàlla, mais sa xol bi nanguwu ko? Alxuraan ne wax gi nga ko wax te sa xol bi nanguwut ko, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaaluun. Bàkkaar bu mag nekk na ca ñeel leen, mooy bi ngeen waxee loo xam ne jëfeewu leen ko. Te mooy yéen, yéen a wax ne fii kenn nekkul fi ku dul Yàlla ci laa ilaha illallah, mais jëfeewu leen ne Yàlla rek a fi nekk, mooy jëfe ngeen ne Yàlla nga fi, leneen a ngi fi. Kon yéen a ngi bokkaale Yàlla. Bon, ci fii la nit ki war a jaar ba wéetal Yàlla ci ilaahiyatum nga, def ko muy kenn, jaamu ko moom kenn, te du ko bokkaale kenn. Mu yëg na ki fi nekk kenn rek la, mooy Yàlla, mooy kiy def, mooy kiy dindi, waaye keneen defut, keneen dindiwut. Su boobaa nit ki su yeggee fii de am na tawhidul uluhiya, te it moom li ko koy jox rek mooy jaare ci baatu laa ilaha illallah boo xam ne dañ ko ko tegtal ci koo xamante ne ni am na ndigalal tegtal ko. Su ko defee nag, bu nit ki jaamoo Yàlla ci ilaahiyatu ga, loolu kon mooy moom jeex na takk ci Yàlla ba moom nekkatul leneen nekkatul. Waaye it ñu yëg ne Yàlla bind na ay jaam, na leen: "Alastu bi rabbikum? Xanaa duuma seen boroom?" Ñu ne ko: "Xaalu balaa, ahankañ, yaay suñ boroom." Bon it dañuy bàyyeekoo ca ilaahiyatu Yàlla ga, nangul Yàlla amal gi mu amal ay jaam te nekk seen boroom. Kon ñu nangu ne jaam am na, mais boroom jaam am na. Bon, jaam bi mooy kan? Jaam bi mooy matériel Yàlla bi nga xam ne ci la Yàlla feeñalee ay bëgg-bëggam, ay jëfam lépp. Kon kooku mooy jaamu Yàlla, mooy mbindeef. Kon lépp lu yëngu ci moom, moom de du moom moo koy yëngal, waaye Yàlla mi ko sàkk def ko matériel am pour di ci feeñalee ay mbiram, moom daan nangu rek ne ay mbiri Yàlla mooy feeñ ci moom rek, waaye du moom mooy feeñal, mais Yàllay feeñalee ci moom. Su boobaa mu nekk jaam ci Yàlla, mooy mu nekk matériel ci Yàlla boo xam ne moom la Yàllay jël di ko utiliser pour def ca yemu ca bëgg a def. Gis nga, Aadama moom rek la Yàlla amal ci jëmmu, nee nañ génne ci moom Xawa. Léegi ci ñoom ñaar ñooñu ci la jaar amal mboolem mbindeef moo xamante ne nit nga, Yàlla amal la. Même bur ci nit am na bu góor ak bu jigéen boo xam ne ci la Yàlla dëgg ba amal loola. Bon, Aadama mi daal mooy exemplaire bi, mais Awa mooy machine photocopier bi nga xam ne ci la Yàlla copier exemplaire yépp. Kon benn exemplaire rek moo am. Saa yi ñu ko dugalee ci photocopier bi, Photocopie ko rek mu génnaat, mais la génn mooy liñ dugaloon ci biir photocopiage bi rek, photocopie ko. Moo tax nit ñi foo leen mën a fekk ci àddina rek, wuute du am ci seen biir. Mën nañ gétte wante wala ñu xees gën a xees wala kii ñuul, waaye benn modèle bi rek moo am. Léegi nag kon foofu noonu rek ñu nangul ne doomu aadama matériel bu Yàllay jëfandikoo la, waaye du matériel bi moom mooy def, mais dañ koy liggéeyee. Su boobaa kon ñu nangu tawhiidu rububiya, mooy wéetal Yàlla ci nangoo nekk matériel am boo xam ne ci ñun lay jaar di jëfandikoo suñuy cër, di ci def lam ca bëgg a def. Su ko defee ñu nangul ko loolu, su boobaa am nañu tawhiidu rububiya. Gis nga rabbu nag, saa yu amee rek, maanaam dana am keneen ko am. Borom su amee, jaam day am. Kon bi jaam amee nag, tawhid dafay ñëwaat encore ci beneen martaba bi, muy ñetteelu martaba bi, mooy asma. Asma day am, tur day am. Ndax suñ amalee mbir te mbir ma amul tur rek, maanaam nit day indi yeneen jafe-jafe. Moo tax fokk ñu wéetal Yàlla ci ay tur. Kon Yàlla am na tur, Alquran wax na ko: "Walillahi asmaul husna fad'uhu biha wa zaru allazina yulhiduuna fi asmaihi." Yàlla am na ay tur, dee leen ko ñaan ca tur yooya, waaye ñi nga xam ne dañuy ñëw di diingat tur Yàlla yooya, ñooñu na ngeen leen bàyyi. Mais kon tur yooya it dafa am yoo xam ne dafay mellal jëmmi Yàlla ji, mais am yoo xam ne day mellal ay melokaanam. Kon su jëmmu amee rek, tur am, waaye su tur amee it, melo day am. Ndax su tur amee te melo amut, xàmmee du am. Kon waxtu wu jëmmu amee rek, tur am, ndax tur mooy tax ñu ne jëmm ji mooy lii. Kon moo tax ba Yàlla sàkkee jaam muy jëmm, mu utal ko tur. Ku ne am tur, lu ne am tur. Kon jëmm yi suñ fi nekkee te tur yi amuñ, ki nga soxla baa nga yegg ci moom, coono mën na am. Mais bi tur yi amee nag, ki nga soxla da ngay jaar ci tur wa rek dal di ko am. Waaye bu tur yi amee it te melo amut, du ñu mën a xàmmee, ndax jëmm fu bu ñu waxee jëmm rek wax melo. Kon biñ na zaatu laayi rek na sifaatu laayi, jëmmi Yàlla, melo Yàlla. Jëmm jurut Yàlla nag amut, ndax it nekkug Yàlla gi dong mooy li nekk, ndax lurut Yàlla sa nekk day dëñ ba mu des nekk ak Yàlla gi. Moo tax ñu ne moom rek moo nekk. Kon it melo yooyu wala tur yooyu wala jëmm yooyu ñoo fi indi melo yii. Yàlla am sifaat yoo xamante ne ni ca lañ koy xool di ko ca xàmmee, te it moom niroowut ak kenn, niroowut ak lenn. Gis nga, boo gisee nit ñi ci Yàlla ñu réer ci lu baree baree bari, mooy liñ teg Yàlla ak lañ ko foog ak fañ ko foog moo dunut benn. Doomu aadama yi koo ci dajeet laaj ko Yàlla, mu joxoñ la ca kaw. Dañ jàpp ne Yàlla ci kaw la nekk. Biñ ko utalee place ca kaw nag, taaj ko fa rek la réer am. Jël Yàlla utal ko place ca kaw, ñu ne ca xaras la nekk, ñu ne fu xaras nekk, ñu ne xaras nañ ca kaw, utal ko fa benn séet bu tudd kursi yu, teg ko foofa rek, booba lañ ko réeree. Waaye dëgg dëgg dëgg, Alquran de dañu ne: "Wa huwa maakum ayna haysuma kuntum." Fu ngeen mën a di nekk daal rek, moom mu nga foofa. Kon bi réer amee rek mooy biñ ko placé ci kaw, ñu nekk ci suuf. Kon dëgg-dëgg war nañuy càmbaraat mbir yi bu baax a baax a baax a baax, ba xam ne Yàlla mu ngeeg ñun ci fu ñu mën a nekk. Léegi nag Yàlla moomu nag nga xamante ne nii tey moom dañ ko utal place ba tax ñu réere ko. Bon, suñu bëggee dem ci moom rek, wa ala kulli xaal, yonent bi daf ñu waxoon nañu: "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Ku xam boppam xam boroomam. Bon, yow yaay fexe xam yaay kan rek. Gis nga, nit ku nekk daam ñeenti question yoo xam ne daka war a laaj boppam. Mooy moom de mën na laaj boppam: "Man ana, wa min ayna, wa ila ayna zahabtu, wa bima sa aisu?" Moom de war na toog ba mu yàgg rek mu laal boppam, laaj boppam moom mooy kan.
Loolu ku nekk war na laaj sa bopp, yow yaay kan? Man maay kan? Sa bopp moo lay tontu, moo lay wax yaay kan. Bu dee xam nga. Boo xamut, boo laajee sa bopp yaay kan, du la wax mukk ne yow yaay diw. Mooy danga fa nekk di xalaat ba sonn te doo xam yaay kan. Mais it yow, min ayna, foo bàyyee ko? Ku ne ci ñun, boo ko laajoon te fekk xamut, nga wax ko yow àddina bii fan nga nekkoon ba laata ngay ñëw fii, mooy du la ko wax fan nga nekkoon bi nga ñëwagut àddina. Soo ko laajtee rek, ñu bari dañ naan tekk. Xam naa duñ la wax àllaaxira, ndax àllaaxira moom jàpp nañ ne buñ dee lañ fay doog a dem, kon new ñoon foofa, kon fuñ newoon. Léegi, ilaa ayna zahabtu, yaa ngi ñëw fii di dem, sa dund bi ab tukki la, yaa ngi dem. Alquran noonu, yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadan fa mulaaqihi. E yow doomu aadama, yaa ngi nii laxas nga, takk nga say bagage, départ nga, yaa ngi dem. Foo jëm? Alquran ne la ila rabbika, jëmoo ci kenn ku dul ci sa borom. Te it fa mulaaqihi, da nga dajeeg moom. Voilà. Léegi keroog ba sa tànki ne cëpp ci àddina rek, nga takkaat sa bagage na Yàlla, man maa ngi ñëwaat, parce que ci Yàlla nga bàyyee ko woon, inna lillah, foofu la ñu bàyyee ko. Mais yëguñ woon suñ nekk foofa. Ba ñuy nekk ci Yàlla, amuñ yëg-yëg, amuñ xam-xam, amuñ man-man. Aarif ba dafa wax ne: tazakkar inda kawnika nutfatan wa ilmuka la jahlun wa fi'luka la zanbun. Nee na fàttalekul yow ba nga nekkee toqantelu man yi. Nee na booba de xam ba nga xamoon sa xam-xam booba, nana réer tàbbi wut ca woon, mais sa jëf foofa it bàkkaar tàbbi wut ca woon. Loolu moo tax xale bi, bi mu juddoo ci àddina, ñu ne feek masooragul, amul bàkkaar, te mboolem takaalifi charia yi du ca def benn. Duñ ko wax bu julliwut, duñ wax yéeféer la. Su woorut, duñ wax yéeféer la. Amut lu muy génne asaka, mënta dem Makka, te saa yu faatoo ñu ne àjjana la jëm, te moom ñu ne amul bàkkaar. La tax mooy fa mu jógee ko daa fàtteegut foofa. Mais bis bu mu demee ba seytaane dox digganteem ak Yàlla, fàttale ko Yàlla rek, keroog bàkkaar commencé koo yéeg, ñu ne nag léegi mat na mu kalaf nag. Parce que seytaane dox na sa diggante ak borom ba fàtteloo la Yàlla ma nga nekkoon démb, bàyyee ko ci moom démb. Te it ba nga wàccee ci àddina bi, nga takkaat say bagage ne ko Yàlla maa ngi ñëwaat. Kon yow yaa ngi déparaat jëm ci Yàlla ma nga bàyyee ko woon, mais xamoo na ci Yàlla nga jëm. Moo tax dëgg-dëgg Yàlla wàcce woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko xam-xam pour mu gindi jaam ñi, xamal leen na leen seen borom ma ngeen bàyyee ko woon de, fa ngeen di delluwaat. Te ba ngeen faa bàyyee ko, da ngeen setoon wecc, tilimoo leen. Su ngeen fay delluwaat, da ngeen a war a set wecc, du ngeen tilim. Waxtu woo demee yóbbuwaat tilim, Yàlla ne du ma la réservoir, du ma la dalal mukk. Te tilim boobu mooy shirk. Te ku juddu mu dal la. Amut kenn ku juddu di dund ba màgg te bàkkaar boobu dalut la. Te suñ la ko fajalut it du wér. Te it kenn du ko faj ku dul Cheikhul Murabbi. Kooku rek moo mën a faj bàkkaar boobu. Yaay dem ca moom, mu dugal la ci leeri laa ilaha illallah, fóot la ca ba nga set wecci, mu tegaat la ci yoon wi nga xam ne ca nga jaaroon jëm ci sa borom, di weexu ba yegg ci sa borom, dajeeg moom, sa borom gërëm la. Moo tax Alxuraan ne waxtu woo dajeeg sa borom, ñaari mbir rek mooy xew. Ñaari mbir rek mooy xew. Waxtu ngeen dajee, ñaari mbir rek. Fa mulaaqihi, wa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Fekk set nga wecci, nga jël sa téere ci sa loxo ndeyjoor, Yàlla ne li kooku de dana dellu ca mbokkam ya, fekk mu nga bég. Waaye du mbokki addinaam yi, mais mbokk ya mu bokk lan yoonu tawhid, di jaamu, di wéetal Yàlla, ñu fekk ñoom ñëpp ñu daje ci aljana, ne alhamdulillah, ñun de wax dëgg Yàlla mucc nañu ci mbugalam safara ma. Su ko defee ñoom ñëpp ñu nekk ay mbég. Waaye wa maa man utiya kitaabahu bi simaalihi fa sawfa yad'u suburan wa yusla sa'iran innahu kaana fi ahlihi masruran. Nee na képp ku jële sa téere jëf sa loxo càmmooy, day yuuxu na man de perte naa. Moom it dafay dellu ci ay mbokkam ya nga xamante ni ñoo bokkoon jàdd yoonu tawhid di bokkaale Yàlla.
Ñoom ñëpp ñu bokk dem safara rek. Waaw, moo tax waxtu wu doom aadama bi dajeeg Yàlla, benn Yàlla gërëm fay wala mu xarab rek duma. Kon wa hakada nii.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.